Session extraordinaire permettre na leen mu am durée de 4 jours à l'Assemblée nationale. Comprendre ngeen? 4 jours finance, 4 jours affaires étrangères, 4 jours justice, 4 jours yi ñuy jagleel déclaration politique générale. 4 multiplié par 4, 16. Tey le 5 ci mois de septembre, 7 jours moo des ñu egg ci le 12, minuit seconde bu ci tegu, Diomaye signé ko, ñu dissoudre leen, ñu dem nelaw yi. Ay Daouda Diallo ak bu Aminata Mbengue Ndiaye, pexe amatu ci. Yéen ñi taxaw nag ba ñu am ngeen doole ngir kat nii di du leen voté wala doo leen jàllale projet de loi bii leen président de la République teg ci seen loxo, yéen ci seen bopp am ngeen 7 jours pour ñu dissoudre seen institution boobale. Loolu mooy bëgg-bëgg Sénégalais yi. Encore une fois, ci biir commentaire Sénégalais yi, am na ñuy wax ni pourquoi ay nit war a doon ñuy influencer gouvernement pour di wax ni nañu dissoudre Assemblée nationale. Mais bu leen fàtte ne nit yooyu, bi mu mettee ñu leen di menacer ci kaso, di leen menacer ci agression, ñoo taxawoon def face gars yi fi nekk, nekkoon ci nguur jamono jooju, ni leen Amadou Ba du fi faloo, Macky Sall du ñu tànnal candidat, parce que booba dafa amoon lu ñu gëm ci ay changement ci Sénégal. La ñu gëmoon ci ay changement ci Sénégal, ci Macky Sall du ñu fal ki mu ñu tànnal, jeexal na ñaari mandaawam, na dem bàyyi ñu ak Sénégal. Loolu la ñu gëm ba léegi, te dafa bokkoon ci la ñu gëmoon, muy ni dañu fi jële li nga xam ne mooy ñaari institution yooyu la nga xam ne mooy Haut Conseil des collectivités territoriales ak Conseil économique, social et environnemental. Ci loolu dafa jaadu ñii ngeen jël seeni ay responsabilités, ngeen am détermination dogu, ngeen wax li ngeen bëgg, ngeen opposé wu li ngeen war a opposé wu, parce que ñoom moomuñu dëkk bi, ñoom moomuñu réew mi. Ñoom dafa am fu ñu yeggoon ak ñun ci sonal ñu, mitital ñu, nekk assemblée di def lu leen neex. Alors nekkate kon waa APR xam nañu texte yu Assemblée nationale, nekkatoon kon waa APR mën nañu lire règlement intérieur Assemblée nationale, nekkate kon waa APR mën nañu lire texte yi nekk ci constitution bu Sénégal. Alors fan la ñu bind ci constitution bu Sénégal, comme situation bi Sénégal tolloon, Macky Sall di dàq ay élection présidentielle? Fan la ñu bind ci Sénégal ñu bi ay ndaw dee def manifestation, da ngeen leen di dóor bal ñu dee? Fan la ñu bind ci Sénégal jàpp mag tooxal ko viol pendant 3 at, mujj gi nga naan attentat, xawma lan ak lan ak lan? Fan nga gisee ci Sénégal 80 bakkan ak nangam dee, sa nguur di waaj a jeex, nga ni damay amnistier? Fan ngeen gisee ci Sénégal nga ni waruma am sax troisième mandat, mais comme may président, maa am doole, lu ma neex def, bu ngeen bañee ma nekkat candidat, da ngeen ma koy ñaan ci njekk? Kon yéen waa APR nekk te mun ngeen a lire texte yi nekk ci constitution bi. Question yi ma leen laaj yépp, génne leen ma fan la nekk ci biir constitution bu Sénégal. Wax leen ma fan lañu ko bind ci biir constitution bu Sénégal. Kon tey ngeen di soog a taxaw di wax ay motion de censure, tey ngeen di soog a taxaw bu défendre constitution bu Sénégal bi ŋànk suñu ay institution, ngeen ni da ngeen di défendre yooyu les institutions. Tey ngeen di soog a xam ni am réew dafa am ay institutions yu dëgër ak constitution bu dëgër. Sénégal yi, bu ñu xamee tripatouiller ay constitution, ci libéraux yi la ñu ko jànge, ci yéen la ñu ko xamee. Da ngeen a foog ni ñi ngeen bokkal Sénégal, nguur gi nga xam ne dab na leen, war naa tax ngeen foog ni yéen a leen gën a yeew. Lem woom lemul xel, nit ñi dañuy xalaat. Surtout leen leen ci benn pexe, gën loo leen nekk ay Sénégalais, gënoo leen leen a nekk ay gor ñu dëkkandoo ak yéen, te ëppoo leen fit ni courage. Fit ak courage bi Sénégalais yi amoon, folli leen fal ñeneen, la ñuy continuer ak courage boobu, défendre projet bi, jàppale leen, dooleel leen, gunge leen, accompagner leen ba ñu am ndam. Du Diomaye, du Sonko. Sénégal ngeen dugaloon ci génn goutte goo xam ni ñun ñëpp àndandoo dañ fa war a génn. Dañoo war a joxante loxo pour tabax Sénégal bu naat, tabax Sénégal gu nëtëx, tabax Sénégal goo xam ni dinañu dimbali ba egg ci dootuñu ñee suñu benn nattangoo réew. Waaye tey xoolal situation bi ñuy dund, ay bor yoo xam ne dañ koy fay ba ci suñu ay sët, te mënoon naa ñàkk, ay contrat yoo xam ne fokk ñu renégocier waat ko. Mel ni ñu jiite woon Sénégal dañuy tay la suufu Sénégal, mel ni ñun suñu espace bi ñu am daf leen sonal. Lan moo xew? Et ngeen ni loolu duñ ko changer parce que yéen a ngi gundaandaat, parce que jël ngeen, rawale ngeen, sàcc ngeen, ngeen ni dañ leen di bàyyi ngeen nekk dans la tranquillité, alors que ñi ñu dénk réew mi ñu war a gouverner, ñoom duñu gouverner. Man doon naa sax di leen conseiller ngeen dal, effacer, teggi ne. Benn jour maa ngi koy wax, ma ne lan moo tax Amadou Ba gën a teggi ne Ci ñi nekkoon ci biir APR, ñu naan ma ñëpp a yem. Ma ni waaw, ñëpp a yem, mais am na ñu am intelligence protéger seen bopp ndax seen comportement, mais am na ay dof yoo xam ne ñooy exposer seen bopp ndax seen réewande, parce que mënoo nekk ci nguur, jalgati alalu askan, def ci lu la neex ba noppi ki la remplacer nga ne ko doo gouverner. Waaw, kañ la opposant di woon ku fi nekk doo gouverner? Pourtant Ousmane Sonko ak Macky Sall, seen xeex li muy metti metti, musta taxaw ci ni Macky Sall doo gouverner Sénégal, jamais. Abdoulaye Wade ni mu doon jàkkaarloo ci opposition bi, musuñu ko wax ni ko doo gouverner, jamais. Li ñuy bañ nga bëgg a gouverner ba faw sukkandiku ci di jaxase suñu ay constitution. Et Macky Sall def na ko ni mu ko neexee, def na ko ni mu ko sentiree. Waaye léegi ngeen ni ñun duñu am jàmm, da ngeen di ndax seen bopp. Jaa ngi jëf mbokk yi ci ànd bi ak MMD Média. Yi gis nañ ci fi ñuy jeexalee seen émission Antenne 14. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen.